Baaxam moom yonent bi ak jikko yi Yàlla def ci moom. Pour seete ko boppam. Moo taxoon àggoon na ci ba Abu Bakr ibn Qayyim al Jawziya ci téere boobu mu bindee ci wàllu médecine.
Wax na ni yërmande yonent bi dem na ci ba dafa daan digal boroom kër yi ñam yi gën ci ñoom. Ngir bañ ñu lekk lu leen di lor. Daan na wax ni bu mburu yi ñëwee di leen wattoo may mag ñi graisse ak yàpp, dégloowul ak mbooyo. Daan na wax ni bu mbooyo ñëwee di leen may mag ñi lu am ndox.
Maanaa diggante yomb yi leeg jombas yi leeg ala jëmat bu yónni ma leeral ko de, ndax nit ñi de dañoo fanatique ba bu ñu ko déggee dañuy defe ni jombas bu tàng nga wax, te mu ni ma jombas bu tàng desu ko lekk. Wax na dëgg, jombas bu sedd la yonent bi waxoon. Waaw, lu yéeme la affaire lekk yim ci daan wax. Moo tax réew sax ñu bëgg boo ca demee te mësuloo fa dem, lekk ya fa am nga di ko laajte, bala cee benn diis ci yow. Loolu lu ñu digle la.